Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan. Sama xol di dund mel ni say làmp leeral.
Bikitu Lamtoora ak palaasu Baay Góora ñoo leen war a may seen kooru famille bi. Gis fu lu ne, dégg fu lu ne, waaye liñ fi gis tey moo dàq lu neex. Jàmban ndogu lu neex jeex na fi. Kan moo ko fi jëlee? Ñu ne Lamtoora. Lamtoora ku mu doon koo xamante ni xale yëpp ràññee nañ ko. Demal ba Corniche Guédé, sa rond point ba tournage bi jëm jumaa ja, boo ko laajte ñu wan la ko. Numéro mi ngi noonu di affiché ci suuf écran bi.
Yaa.
Ça va?
Ñu nekk si corona.
La mooy corona?
Lan mooy corona la yow? Xamoo corona?
Ndagamu.
Ça va.
Yaa ngi jàmm? Yaa ngi jàmm baax a baax. Yow keroog yaa ma fekkoon fee ànd ak sama rakk boobu. Mooy bi ma naan damaa juum daal, mooy bi ma bis bi ma juumee rek daal di naan.
Waaw, man la kay.
Yow woor nga?
Man? Ndax woor na?
Waaw.
Man du ma woor.
Doo mu jox sa numéro sax, après ñu dégg.
Loolu ma téléphone.
Yorut téléphone?
Déedéet.
Yow foo dëkkee ci koñ bii nii?
Ci koñ.
Maa ngi doon xas booy bi naan ko weeru ko wóoroo jigéen jigéen, waaye booba dama ko doon nax.
Yow xorom nga de.
Ah?
Xorom nga laa wax.
Xam nga sunu kër foofu la.
Sëñ.
Waaw.
Foofu noonu.
Waaw. Da nga fa ñëwaat. Boo fa ñëwaatee nañu piisante. Xool isaan dañ maa yónni mburu. 18, 19 heures.
Xanaa wóoru.
War naa ñun suñu waa kër midi la ñuy jënd mburu, midi. Booy nga laajte ko paa boo ñëwatee dema.
Man su ma sañoon Alxuraan dama koy yëg sama biir.
Damay daw.
Fii ci ginnaaw la.
Naa ñëw dégg fa laay ndogo tey dégg bu ko wax kenn.
Ramadan laytaka taw.
Waaye ana añ? Man damaa xiif.
Xam naa ne ñàkk nga jëm benn suuf sax loo ko ci woor.
Man damaa xiif, mu jëndal lu ma lekk.
Nga lekk am fi moom.
Waaw, man dama jëndal lu ma lekk, man damaa xiif.
Feesal feexal ngelaw li. Ramadan weeru Alxuraan dama koy yëg sama biir xol, dooleel sama biir. Man su ma sañoon nga ne laaf yóbbu asamaan sa mel ni say làmp leeral sama ruu. Man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne.
Weeru koor gi dama see dal. Booy bu njool bi ñu fekkoon ci buntu kër gi sama solo lu ma la koy fiire naa la weeru koor kenn du laal jigéen.
Xam naa booy bi, waaw.
Jël naa ko.
Lay wax nii?
Booy bi dama koo kepp bi may jëndi mburu ay midi.
Ah, moo tax sànq laa ñëw nii gars fekk maire bi nekk si biir, ma nga laaj ana Ndiaga, mu ne daa gële man ko ari
Fekk ma si biir. Xoolal, fekk ma si biir, ma tegal la booy bi nan lañ demee maa moom.
Waaw, maa ngi ñëw.
Jël naa booy bi.
Sañoon nga nekk fii ak man saa.
Ñuy jàpp waaye bu jullee pare ma tegal ko ni ma jëlee booy bi tey. Xaaral ma lekk sama lekk bala moo ñëw naa ma yow da ngaa ñàkk jom wóoru. Kon dox man naan.
Asa loo def nii gaan?
Booy bi sama yëf rakk la rek.
Booy yow booy. Booy ñàkk ko jom de.
Man ak ñàkk jom, man xamee wu ma affaire ñàkk jom yooyu, man damaa lekk.
Boo xoolal sa gémmiñ gi.
Ban gimiñ? Ban gimiñ? Indi seetu ma xool.
Sa gémmiñ gi, wala lii, lii, wala lii. Waaw.
Oh. Li dëggee tuur.